Ko nangu, samay xarit duñu ko nangu. Te danaa wax Sénégal yëpp ngeen lànk fippu. Macky mooy kan? Du dara, jaam, jaamu jaam la. Tukulóor yi ñoo ko wax, du man ma ko wax. Xam nga wolof nee na xaleel bu reewee ñu nettali ko ñongal baayam. Macky xaw ma dana dégg wolof yooyu, xaw ma du ko dégg. Wolof dafa ni gune bu reewee dañuy nettali ñongal baayam. Moom la ñu wax ci Macky Sall. Man xaw ma ko woon sax, ñi ñëw ma ko, ñu ne ma ñii ay dëmm la ñu woon, dañu lekk. Ñoo ma ko waxee, ñoo ma ko waxee. Bii sax xam nga dëmm yi naaw, mais anthropophage mooy nit koo xam ne ni muy lekk xar wala ñuy lekk nit. Ñu génne leen ca dëkk boobu. Na ma yóbbu tribunal, na ma yóbbu tribunal, ñu diffamé naa ko. Du dem tribunal parce que bu demee weeru, puisque ñu ma ko waxee ñu génne ko dëkk, ñu génne leen dëkk ba, ñu dem ci périphérie bi dëkk ba. Xam nga avec le temps développement ñu mujj di rapproché, di rapproché ba dellu si ci biir dëkk ba. Kon nag na arrêté yi muy def.